Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Doom dañ bokk jullit yi, ñu dellu si waat ak yéen ci seen mbind mi ñuy amal bis bu ni mel ci tafsir Quran karim. Tey ñu jël suratul Maun, muy arayta alladi yukadibu biddin. Saar bii di suratul Maun, mbokk yi, juróom-ñaari aaya la. Yàlla subhaanahu wa taala di ci leeral li nga xamante ne mooy lenn ci melokaanu naafiq yi ak ñi nga xamante ne gëmuñu bisum penc. Kon ayat yi nga gis ni mooy arayta alladi yukadibu biddin ba mu jeex, juróom-ñaari aaya la. Ñetti aaya yu njëkk yi ñi ngi wàcc fi nga xamante ni mooy Makka, ci naafiq yooyu nga xamante ni wala bokkaalekat yooyu nga xamante ni moo doon al-Aas Ibnu Wa'il, te nga xamante ni waxoon nañ ñu ngi ko rey ca ghazwatu Badr. Aas Ibnu Wa'il ak ki nga xamante ni mooy al-Walid Ibnu al-Mughira ak ñoo xamante ni mel nañ ni ñoom. Kon ñetti aay yi nga xamante ni ñoo njëkk muy arayta alladi yukadibu bid-din fa dalika alladi yad'u al-yatim wala yaxuddu ala taami miskin, ci ñooñu la wàcc. Boo commencé nag ci feneen fi mooy fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun alladina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uun. Loolu mi ngi wàcc ñi nga xamante ne ñenn ci naafiq yi nekkoon Madina. Moo tax yenn borom xam-xam ñu ni saar wi di arayta alladi yukadibu bid-din lenn li Makka la, waaye lenn li al-Madina la. Kon dañuy gis ni Yàlla subhanahu wa taala lim fiy leeral, Yàlla subhanahu wa taala mu ni araayta alladi yukadibu biddin, yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xanaa gisoo ki nga xamante ni day weddi bisum pénc? Parce que diin buñ la ko waxee nee na mooy jaza, maliki yawmu diin mooy buuru borom pay ba. Al diin mooy al jaza te mooy ay pay. Ëllëg Yàlla subhanahu wa taala li muy fay jaamami ci ñi ko doon jaamu, topp ko, doon ko sellalal, topp yonentam bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla fay leen li nga xamante ne mooy aljanna. Waaye ñi nga xamante ni ñoo ko doon mooy nekk ci bokkaaleeg bidaa, bàyyi fi njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñooñu Yàlla fayee leen li nga xamante ni mooy safara ci maandoo moom borom bi subhanahu wa taala. Ñu njëkk ñi mu fay leen aljanna ci yërmandeem ak ci mbaax ak ngëneelam moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye ña nga xamante ne ñoom la tàbbal safara, Yàlla daf leen a fayee li nga xamante ne moom lañ yelloo ci maandu teg borom bi subhanahu wa taala. Ndax képp ku dugg àjjana rek ci yërmande Yàlla la, ginnaaw ba nga defee nag sa jëf, góorgóorlu, jël say matuwaay. Waaye képp ku dugg safara, ginnaaw ba Yàlla seetaanee nga topp sa bànneex ba kanam, Yàlla daf laa dugal safara ci maandoom moom borom bi subhanahu wa taala. Moo tax du tooñ kenn, mu ni inna Allaha la yazlimu mithqaala dharra, moom Yàlla du tooñ kenn. Looloo tax ëllëg yawmal qiyaam, bisu yawmu diin bi, maalik yawmu diin, dañuy taaj li nga xamante ne mooy doomu aadama yeeg jinne ñëpp, réglé leen. Te pourtant Yàlla mënoon na leen tàbbal directement mu yóbbu leen àjjana, ñi mu yóbbu leen safara, parce que du tooñ, ku maandu la. Waaye da leen di teg kenn lenn lu nekk mu defal ko ay détails ba nit ki wala jinne xam ni nekkete moom kat moo nekkoon ci naka sudul noonu. Yàlla nañu Yàlla boole ci waa aljanna. Yonent bi alayhi salaam, Yàlla mu ne ko arayta, xanaa gisoo ki nga xamante ni, wala xanaa du ma la informé wala du ma la xibaar ki nga xamante ni dafa weddi bisu pénc, te mooy bis ba ñuy pay. Yukadibu biddin, daf koo weddi. Yonent bi Yàlla ni ko kooku mooy kan? Mu ni ko fa dhalika alladi, kooku mooy ki nga xamante ni yad'u al yatim, day contre li nga xamante ne mooy njirim, di ko bundu xataal, di ko xañ li nga xamante ne mooy ay aqam, waaye di ko toroxal. Yad'u al yatim mooy ki nga xamante ni dafa noonoo ak ki nga xamante ne mooy njirim. Noonoo njirim mooy lan, mbokk yi? Xam ngeen ni njirim, yonent bi alayhi salaam njirim la. Njirim dafa nekk loo xamante ni lu am importance la ci lislaam. Njirim mooy koo xamante ni papaam gaañu na wala yaayam gaañu, papam gaañu ak yaayam, papam gaañu na wala papam ak yaayam gaañu, mu nekk koo xamante ni majeuragul. Kon kooku mooy ki nga xamante ni moom mooy njirim ci lislaam. Kon njirim moom dafa nekk koo xamante ni ku faible la. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ni ana wa kaafilul yatim ka haatayn, mu daal di junju ñaari baaraam ni man ak ki nga xamante ni mooy toppatoo njirim di yittewoo ay mbiram, maag moom ëllëg ñi la ñuy def aljanna. Kon loolu ak bégal la boo xamante ni yonent bi alayhi salaam bégal na ko ñi nga xamante ñuy toppatoo mbirum njirim. Kon njirim moom la yonent bi alayhi salaam Yàlla wax ko fii ni ko fa dalika alladi yad'u al yatim, ki nga xamante ni day weddi bisum penc, bokk na ci ay melokaanam mooy day contre li nga xamante ne mooy njirim, di ko bundu xataal, di ko noonoo, di ko xañ li nga xamante ne mooy àqam. Lan moo ko yóbbee? Mooy rëy ak xeebaate, moom moo ko yóbbee loolu. Parce que bu fekkoon ni gëm na bisum penc, xam ni bis dina ñëw Yàlla subhanahu wa taala fay jaami, kon bu boobaa du def lu ni mel. Moo tax boroom xam-xam ni képp koo xamante ni tooñkat la di continuer ci tooñam yooyu, kooku bokk na ci mandarga yi muy def mooy gëmul bisum penc. Parce que gëm bisum penc caagéen moom da nga gis ni bis dina ñëw ñu tudd bu tudd bisum penc mooy yomal xiyaam, Mu ñëw après mu jàll jeex, déedéet. Mais nan nga koy préparer ci gëm ko mooy nga xam ne ëllëg am na fay, am na pay gu fa am. Kon ku gëm loolu, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne sax sa téeméeri xel, comme ni ñu koy waxee, xalaatu la tooñ, ndax boo tooñ ëllëg Yàlla dina la taaj la nga tooñoon yépp, ñu daal la koy fay. Kon ki nga xamante ni day noonoo njirim, di ko contre, di ko bundu xataal, kooku de dafa bokk ci nga xamante ne mooy melokaana mooy gëmul bisu penc. Ñàkk gëm bisu penc boobu moo ko yóbbee li nga xamante ne tey mooy muy def lii. Waaw, Yàlla mu ni wala yaxuddu ala taamil miskin. Bokk na tamit ci ay melokaanam mooy du soññee ci ñuy leel miskin. Kon ku dul soññee ci leel miskin, kon boppam taxul ñuy wax. Ku dul soññee ci ñuy leel miskin di ko toppatoo, kooku taxul ñuy wax, kon boppam taxul ñuy wax. Kon moom ci wàllu boppam yaakaar naa du ko def sax, waxantuma laa nag ba koy soññee. Yàlla mu ne kon dafa bokk ci ay melokaanam mooy wala yaxuddu ala taamil miskin, du soññe ci li nga xamante ni mooy leel miskin ak di ko toppatoo, di ko jox lekk, am ci moom yërmande ak cofeel, déedéet. Lu tax? Parce que gëm bi mu ñàkk gëm bisu penc moo tax résultat yi demee nii. Wala yaxuddu ala taam miskin. Ñetti ayat yi nee na la ñu ngi wàcc nga xamante ne mooy al Aas Ibnu Wail ak Walid Ibnu al Mughira ak ñeneen ñu mel ni moom. Yàlla subhanahu wa taala bi mu paree mu lu mu ci teg, mu ni fa waylun lil musallin. Commencé na nag ñëw ci ñi nga xamante ne ñooy naafiqi. Naafiqi commencé na nag wax ci li nga xamante ne moom mooy seen kaa. Mu ni fa waylun, mbugal, lil musallin, ñeel na ñi nga xamante ni ay way julli lañ. Ay bi ay bu yéeme la, maam di julli ba pare ëllëg yawmal xiyaam ñu lay mbugal, nan la mën nekkee? Kon ñetti ayat yi nga xamante ne mooy ñeenti ayat yi ñu ngi wàcc ci ñenn ci nga xamante ne ay naafiq la ñu nekkoon almadinatu munawwara, comme ni ma la ko waxee sànq ci njàlbeen gi. Kon dafa ñëw di tëkku tëkku bu metti boo xamante ni ñi nga xamante ne ay way jullikat lañ. Waylun buñ ko waxee benn xur la bu nekk ci biir jahannam boo xamante ni dafay rogalaan foofu li nga xamante ni moom mooy waa safara buñ leen di lakk. Allahu akbar. Kon mbugal la boo xamante ni bu metti la, waa safara bu ñu leen di lakk seen yuur yeeg seen dëtt yeeg deret yi rogalaan foofu. Loolu moom mooy waylun nga xamante ni ab xur la bu nekk ci biir jahannam. Yàlla subhanahu wa taala di fa nuur ñi nga xamante ni ñoom ñooy naafiqi ak bokkaale kat yeeg ñi nga xamante ni ñooy yéefari. Te Yàlla subhanahu wa taala mu ni la am la anna jahannama min al jinnati wan naas ajmain. Waaw, safara ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dina ko feesal ci ay jinne ak nit. Am na benn mbokk bu doon laaj fan yële passé naan moom daal day xalaat ni safara daal ak amul, Yàlla day wax noonu rek ci alquran. Ma ne ko laa ilaha illa allah. Yàlla mu ni la am la anna jahannama min al jinnati wan naas ajmain, dinaa feesal, la am la anna la wax, daf ko feddali ci nuunu tawkiit, waneen dina feesal li nga xamante ni mooy safara ci ay jinne ak ay nit. La am la anna jahannam, safara jahannam Yàlla dina ko feesal ci ay jinne ak ay nit. Doomu aadama toog naan Yàlla subhanahu wa taala day wax noonu rek, laa ilaha illa allah. Nee naa ko wax jooju sax mën na ko yóbbu ci géefër. Moo tax ñu bëri tey ci doomu aadama sax loolu lañ jàpp daal Yàlla du lakk kenn parce que buur baax la. An kay, waaw, la lay musal nag ci loolu mooy nga am pas-pas bu leer ak moytu bidaa kese. Leneen loo def lu dul loolu te ñaar yi muccoo ci, xamal ëllëg yama xam Yàlla dina fudd sa ndigg. La am la anna jahannam min al jinnati wan naasi ajmain. Kon loolu maam yaakaar boobu yéen doomu aadama yi am maam ba nga xamante ne dafa not li nga xamante ne mooy seen ragal yi ñu war a ragal moo leen yóbbee li. Moo tax ahlu sunna wal jamaa dafa bokk ci seen i doxalin wala seen gëm-gëm mooy nit ki di comparer, nekk ci diggante alxawf war rajaa, ragal borom bi subhanahu wa taala waaye tamit di ko yaakaar. Ñaar yooyu il faut ñu tolloo, benn bu ci not borom bi rek musiba la. Alxawfu war rajaa moo tax Yàlla subhanahu wa taala waxoon innahum kaanu yusaari'una fil xayraat, mooy yonent yi dañ daan profitoo ci li nga xamante mooy yiw di ko njëkkante, waaye nag wa yad'unana, ànd ak loolu lépp ragaban wa rahaban. Waaw, dañ daan nekk ci diggante xawf ak raja, di yaakaar Yàlla waaye tamit di ko ragal. Kon loolu mooy position jullit bi bu wér. Kon fa waylun, mbugal ñeel na lil musallin, ñi nga xamante ñoo julli, ñoom ñoo ñu naafiq yi nga xamante ne dañuy ñëw di julli waaye seen këpp-këppal la ñuy def rek ci li feeñ, mais dëgg-dëgg julliwuñ, seen xol yi julliwuñ. Yàlla mu ne wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaas, dañuy ngistal, wala yadkuruuna allah illa qalilan, duñu jaamu Yàlla lu dul lu néew. Waaw, mudabdabina bayna dalik, laa ila haula wala ila haula, bokkuñu fii bokkuñu fi, ay naafiq lañ. Bu ñu ñëwee jullit ñu ne yéen ñoo ànd, bu ñu demee ci yéefari ñu ne ñoo yéen ñoo ànd. Kon ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala di waxal fii fa waylun lil musallin, mooy naafiq yi, mbugal ñeen ëllëg yawmal qiyaam. Alladina hum an salaatihim saahuun, mooy ñi nga xamante ne ñu sàggan lañ ci seen julli. Aay bii ni yenn boroom xam-xam yi firee nañ ko ñi nga xamante ne dañuy julli, nekk ay julli, duñ ay naafiq, waaye nag dañuy tardé li nga xamante ne mooy ci waxtoom.
Maam julli duñ ko def ci waxtoom, dañuy bàyyi ba waxtu bi génn wala ñu nekk ci yeneen i mbir yoo xamante ni buñ ne allahu akbar ñu continuer ci loolu ba julli gi fàttale ñu koy doog a julli ci li nga xamante ni du waxtoom. Ñooñu dañuy dugg ci aay bi. Kon munaafiq yi dañ ciy dugg ci tàmbali, waaye ñi nga xamante ay julli lañ tamit di sàggan waxtu julli, ndax Yàlla mu ne inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta, julli dafa am waxtu. Kon boo ko sàgganee ci topp sa bànneexu bakkan, bu boobaa da nga xamante ni Yàlla dina la mbugal ëllëg yawmal qiyaama. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fa waylun lil musallin, maam tëkku la boo xamante ni Yàlla daf leen ko tëkku. Alladina hum an salaatihim saahun, mu ne ñooñu kon ñooñu bokk na seen melokaan mooy lii ñu wax. Alladina hum bokk na seen melokaan tamit yuraa'uun, dañuy ngistal, parce que Yàlla yitteelu leen, mais dañoo bëgg ñu dégg leen wala ñu gis leen, te loolu wax nañ ko fii ci àdduna, kon loolu lañ ci am ëllëg yawmal qiyaama Yàlla mbugal leen. Waaye wayamna'uuna al-maa'uun bokk na ci seeni melokaan tamit ba nga xamante ne mi ngi juddoo ci ñàkk a gëm bañ gëm bisum penc, mooy dañuy tere li nga xamante ne ay jëfandikukaay la. Li ñuy jëfandikoo doomu aadama ko jëfandikoo, ay jëfandikukaay yu ñuy jëfandikoo, moo xam ci wàllu lekk la, ay ndab wala ay jaasi wala paaka wala big tey, lépp la ciy dugg, lépp loo xam dañ koy jëfandikoo nit ñi soxla ko, ay ndab yu ñu toggee wala ay buum wala lépp ay siwo paan, lépp loo xamante ne ñu ngi koy jëfandikoo ñoom dañ koy tere, maam duñ ko aale. Boo leen ko abboon tey duñ la ko aal. Li gën a tuuti ci loo xamante ni du wàññi dara doomu aadama, boo leen ko abboon tey duñ la ko aal. Boo soxla woon dara ñëw seen kër ab leen dara duñ la ko aal, parce que lu tax ñoom gëmuñu bisum penc am na. Ba ñu xamee nag bañ la nga xamante ni moo ci juddoo ci ñàkk gëm bañ gëm bisum penc ni Yàlla subhanahu wa taala képp kuy def lu baax daf lay fay ak lum tuuti tuuti, ñoom loolu moo leen poussé ba ñu def bañ a def lu ni mel, ñuy tere li nga xamante ni nit ñi dañ koy jëfandikoo. Yàlla mu ne wa yamna'una al-ma'un. Kon bokk na ci seeni critère mooy dañuy tere li nga xamante ni nit ñi dañ koo soxla pour jëfandikoo ko. Kon mbokk yi, lii dafa nekk loo xamante ni ay ayaat yu yéeme la. Yàlla subhanahu wa taala di ci leeral li nga xamante ni moom mooy melokaanu yéefar yi, bokkaalekat ak naafiq yi. Waaw, kon ayaat yi li ñu ci jëlee rek mooy dafa ñëw di saxal li nga xamante ni moom mooy ëllëg yawmal qiyaama am na lu ñuy tuddee dekki, al ba'th wal jaza, ak dekki ak li nga xamante ne mooy pay. Képp ko weddi génn nga ci diina. Yàlla mu ne zaama alladina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi. Waaw, képp kon ku weddi ne yawmal qiyaama ëllëg am na, ko génn nga ci diina. Moo tax dafa bokk ci arkaanul imaan, ponk ngëm yi moom mooy nga gëm li nga xamante ne mooy bisum penc, al imaan bil yawmil axir. Waaw, aaya tamit nañ ci jëlee li nga xamante ne mooy jullit xolam dafa war a nekk loo xamante ne day préparer ëllëg yawmal qiyaama. Waaw, préparer ko mooy lan? Di def lu baax, bàyyi loo xamante ne lu bon la. Dinañ ci jëlee tamit li nga xamante ne mooy njëriñ Yàlla subhanahu wa ta'ala daf ko fonk. Moo tax Yonent bi salaam fonkoon ko ni képp koo xamante ni da ngay toppatoo njëriñ, di yittew ay mbiram, di ko nemmiku, man ak yow ëllëg yawmal qiyaama ñooy nekk. Mu daal di tàllal li nga xamante ne mooy ñaari loxoom yi. Kon moo tax lekk alalu njëriñ nekk na lu danger ci alquran. Yàlla mu ne inna alladina yakuluuna amwaala al yataama zulman, parce que njëriñ miskin la, njëriñ dafa nekk ku doyadi, ku faible, nga bëgg a ñëw jël alam di ko def ci naka sudul noonu. Yàlla mu ne ñu koy lekk ëllëg yawmal qiyaama ci tooñ, innama yakuluuna fi butunihim naaran, ëllëg li ñuy lekk seen biir mooy safar, ëllëg yawmal qiyaama safar la lañ leen am. Wa sayaslawna sa'iran, dinañ tàbbi fa nga xamante ne mooy safar. Kon aay bi tamit dañ ci jëlee tamit ñi nga xamante ne dañuy sàgganee waxtu julli. Waaw, sàgganee waxtu julli, ñooñu tamit dañuy dugg ci li nga xamante ne mooy aay bi, parce que loolu dafa bokk ci alaamaatu nifaaq, ci mandargay nifaaq. Yàlla nañ ci Yàlla musal, di sàgganee waxtu julli wala toog ba waxtu bi jàll nga doog koo julli. Bokk na tamit aay li ñu ci jëlee mooy dafa bokk ci melokaan naafiq yi, mooy ay abalante sax duñ ko def seen biir. Loo leen ab ak lum tuuti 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 dañ koy bañ. Loolu nag boroom xam-xam leeral nañ ci, mooy su la leeree ni kii nii di la ab du la ko delloo, wala bu la koy delloo daf koy yàq, wala du ko indi ci melokaan ba nga bëggee, booba am doo ko aal. Waaye li tax ñuy wax mooy ci cosaan koo xamante ne aal nga ko mbir mu delloo la comme na nga xamante ne noonu nga ko aalee woon. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.